Mbokku jullit yi, mbokku talibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ci ndigalu Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke, xalif général des mourides, yal na fi yàgg lool te ànd ak wér, kuréelu Xidmatul Xadim lëkkale njabootuk Sëriñ Tuubaa gi ci département bu Tëngéej ñoo am mbégte di leen yëgal bésub Alquranul Karim ak xasida bi nuy amal 2 at yu nekk, di ko sant Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim, di ci ñaanal réew mi. Ñu di ko amal 12 ci weeru avril 2020 ca place publique Touba Bambilor, ci njiital Sëriñ Basiru Mbàkke Abdoul Xaadir, porte-parole xalif général des mourides. Mu ñeenteelu édition bi, ñu darajale ko Sëriñ Amsatu Mbàkke ibnu Sëriñ Abdoulahan Mbàkke Xaadimu Rasul, di ci delloo njukkal jëwriñ Alaaji Mbàkke yu fay, représentant xalif général des mourides ci Ndakaaru. Dinañu fa waxtaane taxawaayu sëriñ bi ci alxuraan ak njëriñu xasida yi. Conférencier ya, Sëriñ Gana Messere, Sëriñ Xaadim Njaay Kayaar ak Sëriñ Abdoulaye Diop Bichri. Ñu di ko yëgal njabootuk Sëriñ Touba gépp, mboolem ñi ñu bokkal Mam Maram, cheikh yu yoonu murid, mboolem taalibe yi, mbokku jullit yëpp, rawatina këru diine yi, murid, tijaan, xaadir ak laayeen. Di ci woo mboolem jàngkatu xasida yi, mboolem jàngalekatu alxuraan yi, imam yi, ulema yi ak chef de village yi. Di ko yëgal njiitu réew mi, Son Excellence El Hadji Macky Sall, mboolem gouvernement bi, sous-préfet Marcel Thiaw, mboolem autorité yu département bu Tëngéej, rawatina commune bu Bambilor, député maire ba Alaaji Ndiagne Diop di jàmbar lool ci bés bi, ak mboolem 4C yi commune bu Jaxaay, Tivaouane Peulh, Sangalkam ak Bambilor. Di ko yëgal ministre Oumar Gueye, Thierno Amadou Ba, xalifa bu Bambilor, ak mboolem njabootuk Thierno Djibi, Serigne Modou Ami Sey, xalifa Serigne Mor Diandiar, njabootuk Baye Gaye Tamba, dëkkandoo yi, soppe yi, xarit yi ak wëllëre yi. Programme bi, bu nu xëyee 8 heures ba 14 heures, njàngum alxuraanul karim ak i xasida ak i bernde. 16 heures 18 heures la waxtaan wi, muy conférence. 18 heures 20 heures, Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr jël kàddu, waxtaan ak mbooloo mi, joxe message u xalif général des mourides, ñaanal mbooloo mi ñu yewiku ba déwén, incha Allah. Bés bango, ñeenteelu édition journée alxuraanul karim ak xasida yi, kuréelu Xidmatul Xadim lëkkale njabootu Serigne Touba gi ci département bu Tëngéej di ko woote 12 ci weeru avril 2020 ca place publique bu Touba Bambilor. Ñuy ñaan képp ku fa teew say aajo faju ci barke alxuraanul karim ak barke xasida yi. Ku ci bëgg nag ay leeral, mën ngaa jokkoo ak coordonnateur bi di Serigne Moustapha Mbacke ci téléphone 77 540 62 57 wala 77 503 94 54. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.